Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbégte la ñuy am saa su nekk ñëw àndaat ak yéen si seen beneen édition af li nga xamante ne mooy seen Cey Cere. Nii naa leen tey nag, macha Allah, tey sama gan tey ndaanaan la waxte ne waxte ndaxte wax naa leen ne sama ay ndaanaan dañu nekk ay superstar. Cere bu sell bi nga xamante ne nag moom lañ leen fas yéenee toggal, ñu ko seq xam nga ñan la? Sama gaay yu baax yi, ñi nga xamante ne ñooy waa meewu L'écran bi nga xamante ne nee naa leen dañu indi 100% meewu nag, meewu nag boo xamante ne raxul dara. Dañ leen ko indil pour yéen ñi nga xamante ne yéen a bëgg meew di ko consommer, yéen ñi nga xamante ni wàllub meew neex na leen lool, ba tax na ñu indi leen meew boo xamante ne amul benn matière grasse, maanaam amul benn loo xamante ne da lay indil benn tolof tolof, yaa xam ci wàllub calcium, yaa xam ci wàllub fer ak yeneen ferñeent yoo xamante ne dafa baax sa wér gu yaram. Waa L'écran ñu ne loolu lañ leen indil, indi leen ci format bu bees tàq boo xamante ne dafa neex a daaje. Bu loolu weesoo, ki nga xamante ni moo tax man ma doon lingeer, yow mi tamit nga daal di doon lingeer sa biir waañ, mooy waa tomate lingeer bi nga xamante ne dañu indil 2 kilos pour suñu ay xew ak suñu ay événement yi nga xamante ni dañ koy faral di def. Indil ñu 700 grammes, waaye indil ñu 350 grammes boo xamante ne cin bu ndaw ak sa biir kër moom togg vite fait moo ci mën. Loolu doyul, ñu indil ñu bébé bu bees tàq bu tudd tama, boo xamante ni sauce tomate la. Nee naa suñu ay goûter doom, suñu ay bolognaise, fépp foo xamante ni sauce tomate daf fay dem, da nga daal di tibb rek daal di sotti, goût bi moom macha Allah. Bu loolu weesoo, xam ngeen rek ne damay sant gërëm waa bouillon Kadi, ndaxte kat boo toggee dañ naan goût ba lan la, waaye ay boo ci dugalee bouillon Kadi, nga daal di ci def bouillon Kadi, caf ko bi mu lay jox. Suñu cere ñu ngi koy bombee ak suñu beurre Jadida. Ñii ñëpp lii lépp nag waa Sinico ñoo ñu jox bouillon Kadi, jox ñu beurre Jadida. Bu loolu weesoo, ma sant ñi gërëm ñi nga xamante ni bu soos ba neexee am nañ ca loxo, bu togg bi safee, ganaar yi doore, lépp neex, am nañ ca paar, mooy waa huile J'adore bi nga xamante ni man j'adore huile J'adore, te tous les femmes sénégalaises nous sommes adoré huile J'adore. Waa français bi nu ma neex laa koy waxee, ndaxte huile J'adore dañu ñëw noppal ñu. Huile J'adore dañu ne dañu tànn huile yu gën a baax ci àddina bi, indil ñu ko fii ñu mun koo consommer. Am nañ 5 litres ba 250 grammes bi nga xamante ni tuuti rek ngay def mu daal di niin, set na sell la, huile de tournesol la, sunflower oil boo xamante ni amul benn cholestérol. Waaye léegi nag lii yëpp laa jël man daal di dem daagu ndànk ànd ak madame Coulibaly, mu daal di ma wax tey ban cere la ma toggal, ànd ak sama ay sponsor. See you guys soon. Tey cere nii laay jaaree tey.
De ko bombati ba mu set, nan leen bomba cere ji. De ko bombati.
Salaamaaleykum. Waa taa Fatou, madame Coulibaly, am maa la teralee lii sa biir waañ. Waa bi mooy kadi, mun naa toog.
Maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp, di jaajëfal ñëpp daal. Cere ji tey ñu ngi togg cere mbuum.
Li ma bëgg.
Waaw, cere mbuum lañ la ñuy togg tey.
Waa cere mbuum lan ak lan lay am?
Waa cere mbuum dina am nebedaay, dina am pataas, dina am ñebbe, waa dina am noflaay, waa.
Ndawal ja nag?
Waa am na ndawalu yàpp xar, am na yàpp nag.
Kon xam nga nu ñuy def, man damay dem toog ne xaar ma ñëw xool étape bi fu mu toll, ma jeqile la. Du dëgg, maa ngi dem. See you later. Kon ba ci kanam.
De ko bombati ba mu set, nan leen bomba cere ji. De ko bombati ba mu set, nan leen bomba cere ji. Kébémer laa demoon di ko bomb, ba ma rombee ngay romb ndànd, kenn waxatu ko. Kébémer laa demoon di ko bomb, ba ma rombee ngay romb ndànd, kenn waxatu ko. Ñoom kenn ma seet si woon ba ca kër ga, ne ma may seet si ñu ba gis li ñu xewal. Xoolal waa Kébémer ni nu ma bëgg, ñoo bomba cere ji dañ ko ba mu neex ma. Di ko bombati ba mu set, nan leen bomba cere ji. Di ko bombati ba mu set, nan leen bomba cere ji. Cere bu amul suuf te xajamul, loo ko booleel mu dem, yow laaj ko badu. Cere bu amul suuf te xajamul, loo ko booleel mu dem, yow laaj ko badu. Baaje ko, bouleversé ko, baaje ko ndax mu xam sa njëg. Baaje ko, bouleversé ko, mani peese ko ndax mu xam sa njëg.
Jërëjëf madame Coulibaly, thank you so much. Di la sant, di la gërëm, di la wax masa coono. Waañ bi métti na lool te tàng na. Nee naa leen yéen ñu ñuy seetaan saa su nekk, ku la indil lekk ñam tegal la ko, da nga koy sant gërëm ko bu baax a baax, surtout bu dee dafa dugg si waañ bi togg ko. Nee naa leen xam ngeen ne lii yëpp du doon mën a xew fekk ànduñu ak sama ay partners, sama ay sponsors, ku ci demee ni waa meewu l'écran, meewu l'écran bi nga xamante ne nee naa leen meewu nag pur la, pur lait de vache la, amul dara loo xamante ni da koo rax, sans matière grasse la ñu wax lañ leen indil. Matière grasse zéro, amul dara loo xamante ni am na loraange, te ay ferñeentam macha Allah dafa wér si suñu wér gu yaram, mag, ndaw, xale, ñëpp mën nañ ko use. Bañ nag ba ñu indil ñu kii bu bees bii ni nga xamante ni da nga koy xool ni rek, da nga koy xool xaw a fowee kubéer bi rek mu daal di ubbeeku, nga daal di ko sotti, daal di ko naan, moo xam mu sedd wala mu tàng, nu la neex nga koy naanee. Mi ngi noonu. Di remercier bu baax a baax waa Tomate Linguère bi nga xamante ni moo ma def man Linguère, def la yow Linguère, defaale ki ma toogal Linguère, ndaxte dañu ñëw noppal jeeg ñi, dañu ñëw jàppale ñi nga xamante ne ñoo nekk ci waañ bi, ndaxte da ngay def tuuti tomate mu daal di saf lool, nga def tuuti tomate mu jox la couleur bi nga xamante ni moom nga bëgg ci li ngay togg. Te tomate Linguère fii lañ ko béyee Sénégal, ay doomi sénégalais di ci liggéey di ko consommer. Kon boog man Linguère la, waaye yow mii di Linguère xam nga ne Màggal Touba mi ngi ñëw ak yeneen événement yoo xamante ni ñu ngi koy waajal. Am nañ tamit li nga xamante ni mooy suñu 700 grammes, am nañu 350 grammes bi nga xamante ni moom tamit tomate bu potable la. Man leneen li ma ci gën a neex mooy bébé bu bees bi nga xamante ni moom la ñu indil, mooy tama. Tama sauce tomate la, mun na dem si sa ay bolognaise wala nga defar pizza, fépp sauce tomate di dem daal mën nga fa daal di use tama bii nii. Bu ñooñu weesoo, ma daal di leen ne yéen xaar leen, ma daal di jàll nuyu, sant, gërëm ñi nga xamante ne ñooy waa huile J'adore. Nee naa la huile de tournesol la, sunflower oil, huile la boo xamante ne amul benn cholestérol, da nga koy lekk heure bu la neex, du la jox benn problème. Ma daal di sant gërëm waa Sinico bi nga xamante ñoo ñu jox suñu bouillon kadi bi ñu sàppalee suñu cere tey. Si kanam tuuti, xam ngeen rek sama gan dafa nekk nit ku spécial di ndaanaan, dinaa ko tegal cere bi nga xamante ne moom la ñu safalee suñu bouillon kadi, waaye tamit suñu cere. Xam nga ne rek beurre Jadida moom mënul ñàkk si li nga xamante ne mooy cere. Kon boo ko li may def rek damay daal di nuyu superstar, ma nuyu dalal ki nga xamante ni jigéen la doon jeune. Nee woon naa leen si bande annonce bi ne leen képp koo xamante ni da nga fi toog, dafa fekk nga def fi lu rëy, lu baax, lu positif, lu rafet. Kii nag doomu géwél la, bu nee der nga xam ne wax na. Joor, maa ngi lay nuyu di la dalal.
Salaamaaleykum Awa, maa ngi lay fay, di kontaan ci invitation bi. Waaw, di jàkkaarloog jongoma ju yanji, macha Allah.
Merci.
Di nuyu seen téléspectateurs yëpp, di nuyu waa TFM, di nuyu àdduna bi yëpp, di leen wax déwénati. Di kontaan encore une fois ci invitation bi.
But you are so beautiful.
You too, gis naa la Awa.
Ba pare you are so smiley, da nga souriante.
Ah waaw, gis nga nag faaw ñuy def yooyu daal, xam nga ay kii lañ.
Jeeg 4.0.
Waaw.
Jeeg 4.0.
Waaw, gis nga.
Mais entre jeeg ak jegamaar, luy différence bi, xam nga ko est-ce que?
Jeeg ak jagamaar. Ah, est-ce que duñ ko laaj mag yi woon daal? En tout cas xam naa ne jeeg laa te assumé naa ko ak ma koo nangu.
Ban position nga nekk?
Position.
Jeeg quoi, am na jeeg point 2.0, 3.0, am na 4.0. Man 4.0 laa, yow?
Damay def 4.0, di nga def 4 di ma fi bàyyi ay 2 di wàññi pour lan 4.
4 Ñoo toog fii jàkkaarloo fas yéene pelloo.
ay 4.0 lañ. Maa la ko wax.
Dior, en tant que jigéen, nga daan di gis say ñoom yaay ak say ñoom maam, nga nekk doomu géwél. Nan nga daan gisee say ñoom maam ak sa ñoom yaay di préparer li nga xamante ne mooy Tamxarit?
Waaw, Tamxarit dafa nekk loo xamante ni man personnellement dafa bokk ci fête yi ma gën a neex.
Lu tax?
Waaw, parce que Tamxarit déjà dafa bari ay façon. Tamxarit dañ ci ñaan, di nga ci lekk ba suur, di nga ci jàll beneen étape. Parce que ku ne xam ne ni ñun jullit, Tamxarit mooy suñu fin d'année.
Ashura.
Vous voyez, donc beneen bi mooy dinañ ci profiter ñun dalal gan yi, def lu ñu bëgg a def.
Beneen bi mooy ñun artistes yi, xale yi dinañ ci bégal, dinañ ci mbeeraay, dinañ ci kontaan. Y a beaucoup de distraction ci Tamxarit. Bu dee Tabaski, da ngay rey sa xar, après togg pare, tëdd nelaw, sonn. Benn affaire la am peut-être ñaani ndëwënal te nit ñi ñu ngi koy kii léegi. Bu dee Korité, boo xëyee laax ngay def, def say ginaar, pare ci. Mais Tamxarit, journée bi yëpp da ngay feetu bu guddi.
Activité, dëgg la.
Déjà avant Tamxarit rek, ñaareel dañuy jóg wane seen bopp, di laaj ay reeru Tamxarit. Donc y a beaucoup de affaires yoo xamante ni Tamxarit daf koy indiwaat.
Yow ban laa la si laaj?
Saafonte.
Ay reer, ay yooyu.
Ah.
Yaa ngi ci ban? Yaa ngi laaj reer wala yow la ñuy laaj reer?
Man la ñuy laaj reer. Man xam nga ñun ay jeeg point 4 yi duñu wër di laaj reer, yooyu affaire ñaareel la. Ñun bàyyi ñu ñuy laaj reer, dañu leen di jox.
Ñu leen di jox.
Voilà.
Mi ngi noonu, ñoom seen dépense xam naa doyul.
Waa ndeysaan, xam nga bu ñu ñëwee tam fekk
Waa man mii, man li ma jaaxal, man nekkuma fenn may wax ay dépense ñu doy ak ay dépense ñu doyul. Man maa ngi nii, man daal maa ngi nii zéro.
Laay yow, est-ce que kon duñu wàññi kaat yi foo ko jëlee?
Ah, xanaa am fit rek.
Waaw, 0.2, bàyyi def la.
Déedéet, mukk, bàyyi ma kaat.
Donc voilà, donc kon Tamxarit dafa am ay aspects yu positif yu bari. Déjà loolu day par Tamxarit avant jour bi ba sax mi ngi juboole aawoox ñaareel.
Dëgg la.
Parce que lu bu demee ba ñaareel dem di laaj reeru Tamxarit, loolu ñu ngi indi benn jàmmoo avant at bi di jeex. Xale yi ñu ngi nekk fii di defar ay tama tànqal bi yooyu. Xam nga nit yaa ngi commencé ndugg, dem ci waañ bi, dem ci dëkk bi, dugg fii, génn fii, y a beaucoup d'engouement.
Mais est-ce que loolu changé wul nii nii nii?
Non, changé wul.
Gisoo ne wàññeeku na tuuti wala?
Waaw, man li ma sentir ne moo wàññeeku nag mooy peut-être xale yi daan def ay sabar ak ay yooyu, parce que avec la nouvelle technologie léegi, internet bi, téléphone yi, xale yi dañu am yeneen distraction. Donc du coup loolu dafay wàññeeku bu baax a baax.
Da ngay faral aussi di dégg ñu ne côté sécurité dafa xaw a des tuuti wala?
Waaw, mën na des peut-être dans les quartiers un peu, je dirais, résidentiels. Parce que moment boobu ñoom peut-être dañuy soxla calme et tout. Mais ñun comme suñu côté bee. Waa Géejawaay, ma leen nuyu au passage, dañuy yëngal ba tey dañu.
Ba tey.
Waaw.
Très bien.
Xale yi dañuy yëngal bu ñu reeree rek.
Bésu Tamxarit maa ngi ñëw Man dama bëgg loolu taajaboon, nuñ koy waxee?
foofu. Yi day foofu dafa Taajaboon wala sama taaj bi Abdou Jàmbaar. Ñaari malayka la.
Ay.
Si moom lay jóge.
Ñii si kaw.
Maa ngi profiter au passage di raconter benn anecdote. Bi ñu gënee nekk xale, dafa am sama benn xarit boo xamante ni dafa amoon far. Comprendre? Mais amul woon fitu dugg ci kër far bi. Comprendre? Parce que dañ ko koy tere. Maa ngi koy nuyu au passage, xam na ki may wax. Dañoo bàyyi ba jour taajaboon mu déguisé wu, ñu ànd dugg ci biir kër gi di taajaboon. Ma gisee naan taajaboon, di xool paa bi, di xool bi, lay kii mooy papa diw, pour profiter dugg ci kër googu.
Pour xam.
Ñu ngi ñuy sarax, mais talu ko dara, moom daal sañse na ba ñu dugg ci kër googu. Ñu dëmbale kër ga génnaat.
Est-ce que xam nga astuce nga jox nii ñenn ñi?
Ah, bu leen dugg nag, surtout ñiy nobante ak ñi am jabar di dugg kër boobu di taaja boonaale, arrêté leen.
Ah, dafa am ñi am jabar di taaja bone.
Ah, yow ku nopp jëkkëru jàmbur bëgg xam ni awa bu toogee doo dugg di maskaw di taaja boonaale.
Oh yeah.
Arrêté leen, man di ko.
Waa kii joxe na fi astuce de. Waxaatal nga ne lu ñuy def. Waa Mbisaan, kii joxe na fi astuce de.
Xam nga ñun moom on était très créatif.
Waaye yow expliquer astuce boobu, man intéressé.
Mais duma la ko wax parce que yow yaa ngi ne xamoo fooy féete. Est-ce que doo solo awa
dugg kër jàmbur?
Dugg kër jàmbur di taaja boonaale pour visiter waale kër jàmbur.
Pour xool ko.
Jabar ji nu mu toogee. Xam nga des fois am xale jigéen ñoo xam natt da leen di dal, ñu nopp jëkkëru jàmbur.
Ndeysaan.
Donc dañuy bëgg a xam ki ñuy wujjeeli nu mu mel et tout. Te ñun xam aayo dañoo yaru, du ñu génn boolewuñ dara, patak organisé, toog jàpp suñu ñaar.
Waa baax na.
Léegi pour ñu découvrir ñu faaw ñu solu, def ay moustache yooyu, sol caaya wala veste.
Waaye Xam nga lan nga indi fii, joxe ñu astuce, waaye di nga fekk jéeg bu toog këram am ku fëgg ne taaja bon, mu ne amul.
dugg ci kër gi naan. Wala kaay.
Kaay yow la kan ma xool. Mi ngi noonu. Comme ñun ñoo bokk generation and everything. Instant bi dinaa ñëw sa côté artistique tuuti. Ba dama bëgg rester su ñun suñu génération bu njëkk bi, comme li ngay wax ni affaire yi aawo ñaareel. Bu njëkk bi dañ daan gis ñun dañ naan duñu mës a wujje, bugguñu ko.
But léegi gis naa ne am na ñoo xam ne ba tey bëgguñu wujju, mais gis naa ne xale yi dañ ko def mu tendance. Yaa ngi gis xale yi léegi très tôt dañuy teel a sëy, ñi ci nekk ay ñaareel. Yow, lan mooy sa gis-gis par rapport ak polygamie?
Bon, polygamie, ñun fi lañ ko fekk te gëm naa ne fi lañ koy bàyyi. En fait, mënul ñàkk. Bu fekkee Yàlla moo ñu bind, def ñu ci société boo xamante ni dañu fekk suñuy yaay ak suñuy papa di wujjee, xam nga.
Bàyyi yaay yi ak papa yi, ñun laay wax ñun.
Waaw, mais loolu laa la wax, xam nga, d'abord ñun suñu génération. Faaw suñu génération parents yi reflété tuuti ci ñun.
Bien sûr, of
Parce que continuité la. Tu vois, donc voilà, donc ñun loolu après personne, kenn bëggul partager ki mu bëgg. Ça c'est clair, nit ki su sañoon ki mu bëgganteel moom rek lay nekkal. Mais nag d'une part am na wujj yu sen, am na wujjante bu normal bu rafet. Da ngay gis ay wujjee yoo xamante ni wujjee daal bu amul bokkul, bu dee ki ngay wujjeel normal na, teg ko ci yoon. Ñëw rek bëgg ki nga bëgg. Mu jël décision sëy te bañ a yàq. Amul problème, voilà.
Kon baax na daal.
Waaw, dara nekku ci.
Bu ñëwee ñu jël.
Bu ñëwee ñu jël. Dégg naa Macky naan bokk wërsëg la rek.
Yow loo ko gisee? Yow loo ko gisee?
Man ni ma ko gisee moom, su ma sañoon dëgg-dëgg. Ah, am wujj. Ah waaw.
Oh yeah.
Yes.
Ok.
Of course.
Mi ngi noonu. Waaw, baax na. Dégg ngeen Dior li mu wax.
Ah, ragaluma lool de man. Ah, parce que man xam nga jàmm laa ràcc tam, man boo ma gis xam ne jàmm rek laay woote.
La
Il faut ñu may ñi ci biti chance tam. Xam nga. Mooy loolu. Te mbëggeel tam dafa bari doole.
Loolu nga gis. Dëgg la.
Yow tey sa jëkkër mënoo ko jàpp buum ci baat téye. Dañu waxante dëgg. Xolam moomu ko. Day génn ci biti tase ku baax, ku ñu yar. Mu bëgg ko te Yàlla tax.
Jóge fu Dëgg la.
Ah, kooku noonu su ko bëggee takk teg ko ci yoon, yow mënoo ni da nga koy bañ. Moi je préfère avoir une coépouse plutôt que sama jëkkër am 1000 maîtresses ci biti di féewu féewu fu ne. Loolu man je préfère nga ñëw ñu bokk kër gi. Teg ko ci yoon.
Dégg naa sa papa sa xarit la.
Man? Waaw, sama xarit la woon.
Ndeysaan, yal na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana. Waa Dior, ba ma doon taggal sa yaay?
Su ma doon tagg sama yaay, sama yaay nu yomb naa tagg. Sama yaay, xool ko rek, liggéeyam ak jàmbaaram rek, loolu tagg la. Su ma tëbee tagg maam yi, ndax fu baax la bokk. Moom bete bete la. Moom jàmbaar la, waaye nag day jigéen ju man góor. Yaay booy, ñaanal ma ba ma tekki ba teral la. Yaay booy, ñaanal ma ba ma tekki ba teral la. 9 weer ci sa biir, fukkeel ba ñëw ma xaw la gaañ. Ngay naax di naax di nampal, yaay di daax samay banneex. Jërëm jooyul ah baay bu dee doon nga góor doon jigéen aram. Boo ma ñaanalee su ma tekkee teral la. Anta maali ganna paal mbaay ma jigéen biram far ba samba saane sàppe nangu gireen jonga may kaa du ngewal baay sama yaay ji lay woo.
Est-ce que
Yaayu Xaadim baay, dundal ba sëy may di baawaan. Yaayu Saaliw baay chéri Jaara, dundal ba sëy may di baawaan. Xale baay wal joojo masin baay wal joojo, xale mi ci njéen baay wal joojo, dundal ba sëy may di baawaan. Yaayu Amina Mbaay, loo dund doyul, dundal ba sëy may di baawaan. Masin mbaay mooy sa baay, Mbojju mbaay mooy sa yaay.
Est-ce que
Yaa bokk ak Papa Galu mbaay ndeeg baay, baayu Malick Mbaay, baayu Mam Cheikh Mbaay, arab mbaay, dundal ba sëy may di baawaan, nga yàgg fi lool.
Amiin yaa rabbi.
Yaay booy, ñaanal ma ba ma tekki ba teral la.
Dundal. Est-ce que kon yaay booy ñaanal ñu, def na ko, def ko personalize, waaye man maa ngi koy generalize. Ñaanal ñu nga yàgg fi lool te wér. Bépp yaay boo xamante ni yaa ngi toog, bépp jigéen sax laay wax, ndaxte jigéen doon na yaay te fekk amul njaboot. Di la wax rek dundal, wéral, yàgg fi lool. Ñi nga xamante ne nag seeni yaay dafa jiitu comme man ak ñeneen, Yàlla oyofal suuf seen kaw, yërëm leen bu baax a baax a baax. Yow en tant que jeune fille nga nekk in the music, Senegalese music, Nan nga gisee Sénégal music bi nu muy doxee ne, surtout pour les jeunes filles?
Waaw, musique sénégalaise dafa xaw a metti ci ñun. Je pourrais dire ça parce que boo ko bëggee boole ak une bonne réputation, des fois ça devient dur.
Doo am.
Enfin, je veux dire, naka laa ko mën a waxee, en fait, su fekkee da ngay musique ba pare, xam nga, on peut pas faire une chose et son contraire. Su fekkee da nga bëgg a musique ba pare teg ko ci yoon, enfin day metti, parce que fi nit ñi di egg, amaana mën nga fa bañ a egg, mais li lay defal mooy nga ne yow sa carrière ngay jaay.
Si jigéen wala si góor wala jigéen kese?
Bon, moi je dis ci jigéen surtout, parce que sama bopp laa kii, donc ci sama kii laay mën a wax. Donc foofu lay xaw a méttee rek, mais sinon c'est beau parce que tout le temps musique bi mi ngi dox, génération yu bees yi ñi ngi ñëw, ñi fi nekkoon aussi bàyyi nañ fi loo xamante ne ñun mën nañ ci jafandu pour dem. Ñi ngi innover, ñi ngi génn, ñi ngi xëcc yeneen. Par exemple, ñun récemment def nañ benn genre coalition bu tudd Effort. Nous sommes 10 femmes. Donc on a décidé de voyager partout à travers le monde pour jaay musique sénégalaise. Donc loolu évolution la. Mais aussi li ma bëggoon dénoncer mooy jigéen da nga koy jàpp te jàppale ko. Ba pare nga bañ ko utiliser, nga bañ ko use. Enfin, je pense que c'est ça.
Kon da ngeen di dund loolu si music career bi, si music bi.
Voilà, non, parce que nous, parce qu'on perd des opportunités juste parce que dafa am lu ñuy bañ. Voilà, donc loolu laa bëgg a wax. En tant que femme, soo amee ay mœurs, da ngay gis ni sa carrière dafay stagner, day metti. Da ngay ñafe mën na, parce que déjà il faut que, je sais pas, j'ai pas les mots qu'il faut.
Mais wax ko, waxal.
Voilà, mais je veux dire que su fekkee da nga gëm sa bopp, di jaay sa talent, rien que sa talent, pour nga dem dafay jafe.
Li nga mën.
Et puis il faut que ñu am aussi jàppale du côté peut-être de la je dirais du gouvernement ak yeneen côté yi ak ci lu bari daal pour mën a exporter musique.
Kon gouvernement bi des na tuuti ci seen côté jàppale pour artistes yi wala?
Bah oui, bien sûr que day des.
Comme lan exactly? Tey boo fekkoon amoon na benn affaire boo xamante mun nga fa teg sa loxo nga ne lii laa bëgg gouvernement Sénégal jàppale ko artistes yi, surtout les jeunes artistes.
Waaw, parce que ñun artistes sénégalais, ku ne xam na ni ku fi màgget ku ci nekk dañ lay ketal boo feebaree sax. Waykat yi yépp ak théâtre kat yi, enfin c'est art ne nourrit pas son homme. Ici au Sénégal en tout cas. Parce que ñun bu ñu demoon tey bëgg a leb banque pour jënd kër, wala ñu bëgg a jënd kër, dañ lay laaj sa bulletin de salaire. Ku ne xam ne ne artiste amul salaire.
Dëgg la.
Xam nga. Donc loolu noonu, il faut que gouvernement bi peut-être dimbali ñu ci, ubbil ñu benn affaire wala quelque chose boo xamante ni dinañ mettre suñuy njaboot à l'abri, parce que musique développement pays la. Ñun tey suñu baat fi mu mën a egg ak fi ñu mën a yóbbu tourisme Sénégal ak fi ñu mën a yóbbu turu Sénégal, peut-être ñu bari mënuñu ko. Et puis donc gouvernement bi loolu bu ci jàppee dooleel ñu, pourquoi pas mënuñu am ay aide, mënuñu am ay trucs, ay yeneen yeneen ak yeneen. Je salue SODAV au passage, parce que des fois dinañ jàppale artistes yi, mais c'est pas suffisant. Comme ni ma la ko wax, ñun bëgg nañ caisse de sécurité sociale.
Dëgg la.
Bëgg nañ am ay trucs à l'hôpital médical pour bu ñu bëggee faju faju.
Prise en charge.
Waaw, prise en charge, parce que ñun nous sommes des artistes, des fois mu dox, des fois du dox. Notamment ku ci nekk am na artistes yu bari ci Covid bi lañ jaaree fay ba tey jugaatuñu. Donc loolu noonu amuñu doole, amuñu derrière. Donc je sollicite le gouvernement actuel et futur, buñ ñu mënee jàppale ci loolu, ñu jàppale ñu ci daal.
Right, man damay jóg nii. Ah, bëgg nga cere mbuum, neex na la. Dégg naa danga bi ngay nekk xale da nga bëggoon mbuum bi. Man gëstu naa la de.
Da nga gëstu kay.
Am na ku ma dee, waaw.
Waa, cere mbuum, j'adore, j'aime, je préfère. Parce que mbuum bi moo tax. Parce que tu sais, mbuum mooy moringa.
Ça a des vertus curatives.
Kon xam nga ne gëstu naa la.
Je pense que ça soigne plus de 300 maladies.
Dëgg la.
Xam nga, donc en plus d'être bon, il est curatif.
Dëgg la.
Donc ñun loolu dañ koy bëgg, dañuy neex.
Léegi xam nga nu may def. Sama plateau 2023 bi dama woote jeegu. Mooy 4.0.
Ëpp na.
Bi may woote jeegu. Léegi ku fi ñëw, gis nga dressage bi. Maa la dressel noonu.
Ëpp na.
Léegi dama lay daal di jëlali sa cere, daal di la ko indi, taajal la ko. Waaye en attendant, est-ce que musique métti woon na ci yow ba benn instant nga bëggoon a bàyyi, ak lu tax? Nga waxtaan ak caméra bi ak ñu lay seetaan nii, ma daw dem jël la cere bi ñëwaat. Yaa ngi dégg?
Ah, Sénégal, musique chaque jour day metti ci man, waaye duma bàyyi. Ah, booboo gën a dee, ndax chaque jour nga gis ay yu ne, liggéey yépp a metti sax, parce que mooy loolu, waaye duma bàyyi daal pour vous.
Non.
Waaw.
Ndax mus nga am benn challenge boo xamante ni découragé nga, nga ne man kat, est-ce que jotul ma bàyyi musique, concentré wu ci sama famille?
Waaw, loolu moom laa wax, nee naa chaque jour loolu day am. Yow noo may tegalee mbuum ba pare di ma laaj, du ma la wuyu.
Su amee fulla, ma ne ko ci fulla.
Du ma la mën a wuyu daal.
Bon appétit, ma ne ko bon appétit.
Merci beaucoup. Ah, oso.
Ah, noonu nga koy def.
Bàyyi ma ñam nii rek.
Waa, ñamal ma noonu.
Macha Allah. Laa ilaaha illallaah. Vraiment bañ a xaabaabal, xam naa li ma la wax. Bàyyi ma bàyyi ko nii ba émission bi jeex.
Lu mu saf?
Neex.
Waaw, xam nga nu may def. Dama lay xelli laale fii nii ndox nii def nii.
Waa, jeegu nga de man de. Xaw ma lu ñuy xaar, xanaa ñu ñaanal la rek. Fas ko ci cere ji.
Léegi mu daal di defaale nii, xam nga meewu l'écran. Gis nga li mu am, am na calcium, am na protéine, ba pare 100% meew nag la. Lii de laa lay dafa xoolal, danga naan nii rek mu tijjeeku, ma daal di la ko xellil fii, nga daal di wàccee ndox mi nga, ndaxte mbuum bi wàccee nga ko ak ndox mi, léegi meew bi ngay wàccee ak ndox.
Maa la ko wax, man d'habitude sax dama ko ciy sotti nii, mais comme plateau la ñu ne, bugguma sàmbee nii. Voilà, ak.
Ku nekk ak ni ngay lekkee sa cere.
Gis nga.
Na rees ak jàmm.
Kontaan naa, léegi delloo naa la deux yi muy 4.0.
Ah, delloo nga ma ko.
Waaw, parce que dama ko soustraire woon, mais léegi Dolliwaat naa ko ci.
xalal. Evatra ak sama benn yaay ku tudd Kadja. Bu ñuy toog suñ solee garam bu dañuy def nii.
Waaw.
Waa, léegi dañuy delluwaat ci yow Dior.
Bokk ci Élégance.
Nga daal di ma wax cere ji, goût bi nga ci sentir, lu mu la jox, ndax feel nga ci bouillon kadi bi, ndax feel nga ci tomate linguère bi ak huile J'adore.
Waaw, fi mu ne nii de, boo dee toggukat dëgg, li ngay njëkk a remarqué mooy ndax xorom bi ëppul.
Dëgg la.
Ndax kaani bi waxul cere surtout. Bu leen ko kaani. Bàyyi leen kaani cere yi. Ah voilà, kaani wu ko dañ ciy sentir kadi bi. Kadi bi boo ko deful ci sa togg yàq nga ko, goût bi danga ko ciy yëg. Diwlin bi, huile J'adore bi, macha Allah, xam nga J'adore tamit ñoom it seen égérie laa, ndax dama leen tubaarkàlla.
Nee naa j'adore. J'adore, j'adore. Et les femmes j'adore, j'adore.
Maa la ko wax de, nee naa ko sama mbëggeel ci yow day gën di mag.
Ay ay ay.
J'adore moo ñoo def toggukat yu mag.
Est-ce que
Muy ginaar, yàpp ak jën, J'adore lañ ci taamu, J'adore moo ci gën. Kon donc J'adore moom ku ne xam na mooy loolu. Macha Allah, neex na. Tamaate bi tamit, te temps yi bi ñu génne boobu beneen affaire la, mooy tamaate.
Waaw, mooy sauce bi.
Waaw, sauce bi.
Oh.
Boobu.
Nu ko français yi di waxee, le goût de ça.
Le goût de ça.
Le goût wala la goût?
Le goût de ça.
Le goût de ça.
Waaw.
Eh waay, man de sama jàng français yi ma nekkee.
Macha Allah, ñoom ñi ngi yëngal. Waaw, macha Allah. Kadi bi tamit sóoraale bi bii day jox sa togg benn couleur, xoolal doore bi. Ëpp na.
Right.
Ci cere bi.
Ma daal di la jëlal lee l'écran bi, sottil la ko, mu daal di wàccee lépp.
Day wàcce lépp parce que dafa digeste. Dafa oyof en fait, mën nga ko naan te du la sonal. Xam nga te meew tam loolu lañ ko doon doyee de. Meew mii dañu bëgg ku koy naan muy oyof.
Bu ci melee neneen wala mu am ko diis, xam nga, wala mu crémé ba ëpp.
Waaw.
Tamit duñ ko bëgg. Nii daal baax na ci.
Nii baax na ci.
Voilà.
Mi ngi noonu, nee naa leen saa yu nekk man damay sant sama ay sponsor bu baax a baax na, surtout su ma toogee ak ay ndaanaan. Xam nga man li may wax, xam nga ñoom li ngay wax, li ñuy wax ni waxuma ko, ñoom ñoo ñam seeni cere, ñu wax leen goût yi nga xamante ni dajal nañ ko yëpp, boole ko jox leen ko, mu daal di nekk lu explosif, lu neex lool. Dior, damay delluwaat ci yow avant ñuy tënk waxtaan bi. En tant que femme, comme wax nga ko léegi nga ne musique musul yomb. Mais à part musique, lan leneen ngay def?
Ben, à part musique, des fois on fait des petits commerces et tout ça, mais man j'adore tellement la musique que dama jalouse en fait ci musique. Mënuma ko boole ak dara. Parce que ku xam Dior, xam ni yamuma rek ci musique, j'aime tout ce qui est art. Je suis actrice, ci film laa commencé. J'écris aussi.
Oh yeah?
Waaye j'écris des films. J'écris des trucs. Damay bindal ay nit ñuy way te nit ñi xamuñu ko. Sama chanson yi ngay dégg yépp, man maa ko bindal sama bopp.
Oh wow.
Maa la fal, Belli, Baara Aw, dem naa un café avec, tout, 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 tout. Donc j'adore écrire. Je passe tout mon temps à écrire. Donc damay bind ay beaucoup de choses. Donc voilà, loolu sama passion la bokk. Je joue aussi de la guitare. Donc j'aime tout ce qui est art. Donc loolu noonu travail à temps plein la.
Dëgg la.
Des fois doo am jot sax pour boole ci leneen.
Right.
Voilà.
Si li ngay def noonu, parce que jàng dafa mel ni dafa am importance, gëstu li ngay def dafa am importance. Man ma njëkkee dégg sa baat, c'était Un café avec. Loo woyaatoon foofu?
Dem naa te duma dellu si, dem naa, dem naa te duma dellu si, dem naa. I don't know the reason why you do me wrong, you do me wrong, do me wrong. Xam nga géwal buy waxee ni anglais tamit tam jar na laaj.
Loolu laa la bëgg a laaj. Xam nga yow sànq da nga ñëw nga ne ma ay man soo ma laajee anglais fu ma jëm.
Oui.
Foo jëlee anglais bi?
Jàng, yaa ko wax léegi.
Waaw. Mi ngi noonu Dior, yow da nga neex a waxtaanal. You are very, Amina, corrigé ma su fekkee I'm not saying the right thing, apaisant. Apaisante.
C'est ça.
Apaisante.
Waaye léegi ni ñu ko waxee ci anglais nag ma yóbbaale ko.
Like you were peaceful, you were da nga blissful, comme bu nit di la seetaan ni di wax ak yow, da nga sweet, adorable, xam nga.
Sénégal, listen, am
Adorable. Mi ngi noonu, thank you so much. Neex na lool Dior, ndaxte man su may waxtaan ak ku neex dama bëgg affaire yi di gën a neex, ñuy gën a continuer di waxtaan. Ma ba bëgg rek li nga xamante ni mooy lu mujj li ma lay laaj avant ngay tàggatoo. Sénégal, xew-xew yi bari na fii, lii xew surtout si génération bi léegi, man tiital na ma en tant que jeune. Est-ce que yow tiital na la ak lan nga ciy wax ñu daal di tàggatoo?
Waaw, ñu delluwaat ci éducation yi rek ak ci mœurs yi, parce que je pense que nit ki boo xoolee fi nga bokk.
Yàkkante bi et tout.
Waa, xool fi nga bokk, xool léegi li nga bëggul ñu def la ko rek, boo ko deful keneen rek, je pense que mooy loolu. Ba pare aussi, soo bëggee mucc da ngay gàtt tànk, gàtt làmmiñ. Man de ma ko jàngee ba tey maa ngi sant.
Dal.
Dal dafa am lu bari lu mu lay sauver. Maanaam bu ñëpp naan fëy fëy fëy, da nga naan tekk dal nga xool, parce que soo nee tekk tekk wan la yoon.
Dëgg la.
Donc loolu c'est très important. Loolu man moo tax xëy na Yàlla rek mooy muccal, mais du bugguma gaaw a dugg ci erreur.
It's important ñu mel ni yow nga nekk porteur de voix, like the voice of the voiceless, ngay waxal ñi nga xamante ni peut-être bëgg nañ opportunité bi nga am pour ñu wax te mënuñu ko wax. Dior, merci beaucoup, thank you so much si invitation bi ñu honor pour ñëw si Cey Cere. Mu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, di kontaan ci yow. Yow tamit tu es adorable.
Thank you.
Tu es magnifique.
Merci.
Tu es tamit souriante.
Thank you.
Parce que nit ki des fois man da ngay bëgg a def ak nit émission bi, da ngay crispé parce que façon wam.
Dëgg la.
Mais yow boo toogee rek da ngay dalal nit ki, mettre ko à l'aise ba day fàtte. Man des fois benn instant fàtte naa ne maa ngi ci plateau, donc loolu c'est dangereux.
Thank you.
May ñaan Yàlla bu fekkee dama fi wax lu ëpp wala dara, ma di leen jéggalu, di leen wax bonne fête, di remercier ñëpp, di remercier sama rakk xol ji nga xamante ne su ma jógee mu jóg, muy ndeyaa xeer bopp bi, maquillage bi, aramati ci yére bi. Je vous remercie, di la remercier waat, merci beaucoup mille fois.
Thank you so much, Dior Mbaye. Noonu rek ma sant ma di tamit gërëm ñi nga xamante ne ñoo ma dooleel, ñoo ma jàpp, safoo ma, bëgg ma, bëgg TFM, bëgg groupe Futurs Médias, waaye bëgg Sénégal, ndaxte ngay def dara, ñoom ñu ne dañ ciy taxaw, def ci lu war yëpp pour que mu sotti, pour que mu neex, pour que mu jaar yoon. Waa meewu l'écran, merci guys, merci, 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 thank you guys so much. Nee naa leen dañ leen indil format bu bees boo xamante ni dafa neex a ubbi, heure bu la neex mun nga ko use. 100% meewu nag la, mun nga ko use suba, guddi, ngoon, anytime bu la neexee, mu sedd wala mu tàng wala nu mel noonu, mun nga koo use. Waaye waa tomate Linguère, thank you guys so much, merci beaucoup si tomate bi nga xamante ne bi ngeen ñu ko indilee ba tey amuñu ci benn problème, ñu ngi koy consommer te amuñu ci benn problème. Ñun ñëpp neex nañu parce que ñun ñëpp da ngeen ñu def Linguère yi nga xamante ni wax dëgg neex Yàlla si suñ biir ay waañ amuñu benn benn problème. Waa huile J'adore, Aziz and the group, thank you so much. Waa huile J'adore bi ngeen tànnee huile de tournesol, sunflower oil, indil ñu ko, ngeen ne dama bëgg ñëpp di wér. Képp koo xamante ni yaa ngi jëfandikoo huile J'adore, dama bëgg nga am wér gu yaram, di lekk lu sell, di lekk loo xamante ni amul benn cholestérol. Waaye waa Sinico bi nga xamante ni ñoom ñoo ñu jox suñu ay bouillon kadi bi nga xamante ni it is natural, mun nga koo use si sa togg, te yaa ngi koy dégg sànq Joor mu ngi koy wax, xorom bi ëppul, amul benn loo xamante ne da nga ko fay lekk. Xam nga sometimes nga lekk dara naan parce que dafay tag si sa baat, ñoom nag da ngay lekk lépp Mi ngi noonu, exactly.
Man dama lekk ba pare rek way.
Te xam nga artistes yi d'habitude dañuy seet lu ñuy lekk ak and stuff like that, waaye cere ji daal ku ma ko fi tegal da nga koy lekk pare, boo waree acapella wala sàllar ñu ko def la neex de der affaire yi day daal di jóg. Di leen sant, di leen gërëm bu baax a baax, di sant nag di gërëm ñi nga xamante ni man tamit ñoo ma dar, sama waa AJ Luxe. Merci beaucoup AJ Luxe. Mun nga leen a woo ci 78 455 91 91. Waaye Bilal waa Sen Gold bi nga xamante ne sama mag jooju daf ma bëgg lool. Bilal, merci beaucoup si bijoux yi nga xamante ne yaa ngi ma koy takkal. Ma ñëwee Sénégal ba tey nga nekk sama partenaire officiel, jàpp ma, def ma sœur, merci beaucoup. Di remercier the entire équipe technique, di leen wax thank you so much. Waaye balaa loolu, balaa may sant gërëm ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan, xam nga ñun nag dañoo baaxoo teraanga. Te gan bu ñëwee da nga koy jox teraanga.
Ndeysaan.
Miin nga Ndakaaru.
Waa dëgg la de.
Boo ñëwee Dakar dañ lay jox.
Teeru la, teral la.
Jox la yóbbal.
Jox la yóbbal, jox la sërica.
Mi ngi ni.
Ah.
May jóg ndànk daal di dedi rek teral la.
Ah.
Ak waa J'adore. Xaama def ni sama yaay bi rek nee na cas ma yëkkati.
Ah.
Yàlla baax na.
Waa jeeg point 4 xaw 4.4 xaw ma.
Ah, lii daal 8 la, 8 point 4. Xaama def ko nii, tegal la ko nii.
Non, baax na.
C'est bon, xaama tegal la ko nii rek.
Ah, macha Allah, diis na, diis na, diis na.
Booy dem rek yóbbaale Ah.
Tubaarkàlla. Waaw, teraanga Macha Allah.
Kontaan nga. Thank you so much.
Di remercier ñëpp, di kontaan, di la wax déwénati, balaa déwén Yàlla nañ la wax Mrs.
Waa.
Madame, incha Allah.
Amin, yal na doon li gën rek, Yàlla defal ma ko si barki Seydina Mohamed.
Amiin waay.
May sant everybody, di leen wax guys, thank you so much. Ba suba incha Allahu ma ànd ak beneen ndaanaan, ma ànd ak another superstar. Sama ganu suba moom tey laa koy commencé listixaar, di ko xalaat kan laa war a indi pour yéen ngeen kontaan. Waaye jërëjëf yow mi toog sa kër di ma seetaan ak say waa kër. Merci beaucoup Mbisaan, santal ma, gërëm ma ñëpp ñi nga xamante ne ñoo nekk ci équipe technique bi ak logistique. I love you guys. Mwah.